De toute l'actualité RFM 94.0, yéen seen journal des faits divers Xalass du lundi ba vendredi. Ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, daan ci ànd ak Ndoye Bane ak ki nga xam ne mooy l'homme passe partout. Tey nag ñu ne ci yeneen yitte. Xam naa ni heure bi ña ngay lekk laax, wala heure bi du heure laax, Ndiaye?
Non, laax ya pareegul.
Ah, heure bi du heure laax.
Heure bi ay Aba, loo mel ne ku ma sa ngénte.
Ah, mas naa ngénte, mais Mais ñun Ndiaye dañuy teel a tudd de.
Maa ngi yow a yem, ñun luñ ci dolli caatlu. Waaw, c'est que nag ñun tudd kaw kaw lañ koy def.
Luñ ci dolli caatlu.
Ah boo taxee dama laaj nu ngénte war a demee heure bii, te yow barki démb nga ci génn, man sax mën nañoo wax ne xëy na yàgg na.
Dinaa la bàyyi laaj sa xalaat de, yow dinaa la bàyyi laaj sa xalaat.
Ah déet, réew mi nag ku ne mën ngaa joxe sa xalaat. Dégg naa fi ñu ne nañ tuxi yàmba, yëpp ci xalaat yi la rek.
Waaw, mais ne waxul kenn, waxul nañ tuxi, daan ni nan légaliser yàmbaa ji, xool nañ koy tuxi. Abdoulaye Diop nee na moom loolu bu fa yeggee mooy cigarette bi ñuy tux dañ koy wàññiwaat ba mu gën a yomb, parce que kenn dootu ko jënd. Kenn dootu jënd cigarette.
Ba concurrence déloyale la. Ah bon, xam nga loolu nag ñaare moo tax nit bu waxee dañu koy bàyyi li mu wax mu leeral ko. Ndax ku ne ak na nga koy déggee.
Dëgg la.
Wax ci boppam moo. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Mayam foofu ci yàmba.
Maa ngi lay fay, Ndiaye. Sunu mag, suñu waay Abdoul Aziz Ndiaye dafa ñàkk aawam, dafa ñàkk soxna si. Donc maam Binta, man dama ko yéex a yëg nag. Démb ci guddi laa gis ci réseaux sociaux yi, mënu ma ko woon heure boobu, mais vraiment maa ngi koy seet bu baax, di ko masaw, di ko jaal moom ak toute la famille Ndiaye. Waaw.
Waaw, Aziz de, li ma koy faral di wax rek, ñaare buñ gisee dañoo bokk baay.
Dëgg la.
Loolu laay koy wax, loolu laay wax baay. Bon, ak ñeneen ñi ma xam ci famille bi. Donc lu mel noonu bu ko dalee, yoon la ci sénégalais yëpp sax ñu masawu ko. Rawatina ñi nga xamante ne ji dañ ko xam, seexu ko ak moom.
Dëgg la.
Képp koo xamante ne ji dund nga tiis wu ni mel ci week-end bi, nga xam ñoo ñu bañ laa xam, ñi la koy masew.
Dëgg la.
Mais particulièrement moom, parce que dañu ko xam.
Te dafa bokk.
Man boog dama ko xam. Donc di ko masawu bu baax. Àdduna nag, li mbay ndeex di wax rek, fi nit ngénte di bég, nit a nga fay jooy ndax jaaxle.
Dëgg la.
Jamono ji nga xamante ne ji Aziz ak waa këram bërki démb ak démb ak yëpp nekkuñu ci lu ñu xam. Ndax tiis woowu nga xam ne dañuy ñaan Yàlla may leen xol bu ñu ko mën a dékkoo. Àdduna moo ni demee. Donc Yàlla buy indi du la tàggu.
Dëgg la.
Buy yóbbu du la tàggu. Li war jaam bi mooy bu la joxee nga sant, bu la xañee nga sant.
Dëgg la.
Donc loolu la. Ki nga xamante ne ji maa ngi koy digal mu sant jamono ji mooy l'homme passe partout. Nga xam ne tey jii dafay tudd.
Day tudd de.
Ay seex.
Ay seex lay
Nga loolu it mooy mbiri Yàlla rek.
Lay dëgg la.
Mooy jël na fee kenn, andi na fii ñaar. Yàlla moo organisé noonu ba pare.
Dëgg la de.
Yàlla ñu Yàlla defal xéewal ak sutura rek. Nuy également Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Ndax xam nga li gars yi di wax rek, passe partout fu muy ngénte mënu faa ñàkk.
Déedéet.
Moo tax duñ ko dégg tey ci Xalaas.
Moo ñu fa teewal, moo fa teewal équipe bu Xalaas yëpp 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 yëpp. Mais Ndiaye, fi ñu toll nii, Xalaas bi nga xam ni moo njëkk moom, lu mu wax?
Dafa delloo si waat coowal ñàkk sécurité, ñàkk kaaraange gi am ci réew mi. Xam nga yaa ngi dégg affaire bu doy waar boo xamante ne ji xew na Kolda. Mu di benn femme boo xamante ne ji dañoo ñëw rek fekk néew bi noonu, ñu baal ma ci wax ji, suba gi ñu rendi ko. Ba ñu ko rendee gisuñu bopp bi. Gars yi di wër, di wër, di wër, di wër ba ay quelques mètres ca dañu gis ne femme bi fi mu tëdd, bopp baa nga fa tege. Affaire bu doy waar. Problème mu kaaraange la. Lii ma lay bëgg a jox it ñàkk kaaraange la. Gaaye la xewee. Affaire bu yéeme. Ay malfaiteur xaw ma ay cambrioleur, en tout cas daal seeni matériel yu mat sëkk la ñu yor. Déglul waa ji lim lay expliquer, Aba.
Dimanche ci guddi dafa am ay saay-saay yu fa ñëw dugg si fa, indi fa benn Toyota 4x4 bu weex. Toyota 4x4 pick-up bu weex lañ fa indi. Numéro oto bi DK la 49 47 BB. Ñu nekk nombre 15 personnes, jël ay masque def ko seen kanam, yor ay fetal. Bi ñu ñëwee, comme ni gars yi bindoo, poste bi dafa nekk ci ginnaaw dëkk ba. Poste bi ci ginnaaw dëkk ba la nekk. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñoom ñu jubali fi dem ci ginnaaw foofu. Léegi koñ yi nga xam ne ñoo jógee ci biir dëkk bi di génn fi poste bi nekk, ñaar koñ bu nekk ñaar lañ fa taxaw yor fetal. Am na benn boulangerie boo xam ne dafa nekkoon foofu di commencer liggéey, parce que ñu ngi ñëw foofu ay 3 heures et quelques, 4 heures moins. Ñu ñëw fekk boulangerie bi liggéey, ñu ne ko duggal ci biir. Mu la lu tax may dugg? Ñu damay liggéey. Ñu ne ko duñuy liggéey te yow suñu liggéey ak sa liggéey mënuñu ànd. Duggal ci biir ba nu pare suñu liggéey. Duggal wala ñu rey la. Yuuxu ko, waa ji dugg, ndax dekk fetal mu dugg. Bi gars yi duggee nag, bi mu duggee nag, Après ci moom ci la ñu def compte, ñuy wootante nag suñu biir ba jot adjoint maire Gaaya. Ci lañ ko wax ni kat am na ay nit yu yor fetal, ñu ngi ci poste bi foofu, ñu ngi daajeeg di def affaire nekk ni bu kenn dénn. Ci la ñu woo gendarmerie, mais avant gendarmerie di ñëw dafa tardé, dafa yéex. Bi gendarmerie di ñëw boobu fekk na ñoom dajji nañu ba yéegaat ci oto bi di dem. Bi ñuy yéegaatee ci oto bi di dem nag, dem ba ci yoon bi di génn, seen lumière di ñëw, fekk les maires oto gendarmerie la ñu daay, parce que Gaaya dafa nekk dëkk boo xam ne neexut a génn, parce que ñaari sorte kese la yor, te benn bi ku xamul Gaaya, miinuloo fa, dëkkuloo fa, mënoo fa jaar ba génn, parce que dafa bare ay canal ak yu kenn xam. Foo nga miin dëkk bi, xam foofu rek mooy tax nga génn, mais boo fa miinul, boo fa jaaree doo génn. Léegi ñoom bi ñu jaaree ci fii di delluwaat, seen lumière bi ci la ñu dévier dugg ci biir casier bi, fi koyet bi quoi, fi ñuy bayee ceeb yi ak tomate yi. Bon, comme miinuñu fa, ñuy daw lu bare nag ba dal ci benn taatu garab, ku ne oto bi toj. Léegi nag ci la ñu wàcc, bàyyi fa oto ba, daal di dem. Oto ba fa lañ ko bàyyi, muy benn 4x4 bu weex, Toyota 4x4 bi ko yu weex yi de cabine. Ba tax na dañuy ñaan, comme yéen adduna bi yëpp leen di déglu, autorités yi utal nu poste de gendarmerie, poste gendarmerie tegal na ko foofu wala poste de police ba ñu mën a am sécurité.
Looloo fa xew. Xam nga da ngay dégg fii ñu ne la defkati ñaawteef yi nañuy moytu yenn dëkk yi, nga xam ne dëkk yoo xamante ne ji ay boromi xam-xam wala histoire bu ayu am doole dafay am. Xam nga Gaaya moom yàgg nga ko dégg. Donc bari na lu ñu ciy wax, lu ci borom xam-xam yi di wax, waaye loolu moo fa xew. Léegi nag dégg nga waa ji li mu wax, nee na li ñu bëgg mooy nañu leen dimbale ci poste gendarmerie wala police bu mu ci doon baax na daal. Mais loo xamante ne ji tey bu ñu jàqee, parce que gis nga bi ñu amee problème, seen xel ci maire bu Gaaya lañu la dal. Logique pour logique, maanaam li xel mën a nangu mooy citoyen bu nekkee ci réew wala nekk ci dëkk, Xelam fi mu war a njëkk a mën a dem wala fi mu war a njëkk a yaakaaree wàllu mooy police wala gendarmerie.
ci ay situation, nekk ci ay situation.
Moo tax nañ leen ko fa defal, te bépp localité boo yaakaar ne Samba boy yi ñëwuñu fa, ña nga ca yoon.
Mais nag gis nga Ndiaye, lii fi nga xam ni ñoom ñoo koy kaas ak di ko jooy def, mu ngi commencé vraiment nag di kii quoi. Heure boo xëyee rek yaa ngi dégg kenn ku naan wàllu kiiraange, ah, wàllu sécurité, wàllu woowu, yaa ngi dégg gars yi dañ koy laaj lu bëree bëri. Nañ ci bàyyiwaat xel, nañ ci bàyyiwaat xel, parce que fekk ay nit ñu leen rey noonu, ki ñu rey mooy perte. Fekk ay nit yor seeni affaire di ko liggéey, di ko liggéey ba mu am fu mu yegg, nga ñëwaat daal di jël lépp yóbbu, ñu daal di commencé waat nekkaat, war a recommencé waat seen àdduna à zéro. Donc loolu vraiment moom war nañu renforcer suñu sécurité ci côté yëpp nag, ci boor yëpp, renforcer sécurité bi ba nit ñi mën a sentir seen bopp à l'aise.
Xam nga léeg-léeg waa police dañuy faral di wax benn affaire, dañ naan dañuy bëgg population bi di collaborer ak force de l'ordre yi. Xam nga lu am solo la. Lu am solo la, mais problème bi mooy ndax condition yi mën a tax loolu nekk mi ngi fi. Bu fekkente ne yow boo gisee ku la doyul wala boo gisee situation bu la doyul, nga dem alerter ji waa police. Déggoo waa ji li mu wax, nee na gendarme bi ñu leen woowee dañoo yéex a ñëw. Mu leer na yow tey boo wootee fii doo gaaw a gis police wala doo gaaw a gis gendarmerie. Looy wax du ma sonal sama bopp. Il faut que bala ñuy wax collaboration, proximité bi dafay gën a yaatu. Bu ñu demee ba nga xamante ne ji daal population bi ku ci tourné gis police, ku ci tourné gis gendarmerie, koo ci woolu mu ñëw. Ñoom it ñuy bàyyi buñ gisee ñaari kaña yuy xeex sax ñu woo police.
Mais tamit Ndiaye.
Dafa dem a dem a dem ba léegi numéro sapeur boo ci wooteetee.
Dañ ko teg ay kaf.
Ay caaxaan nañ koy def.
Ay caaxaan. Mais tamit Ndiaye.
Waaw.
Muy sapeur, muy police, muy waa gendarmerie, muy yëpp, boo leen woowee dañuy bëgg a ñëw, mais ñoo xam mënuñoo wax. Mais yenn saa yi seen mam seen ay matuwaay ak yay tax ñuy seen ay nga woo leen rek ñu ñëw mu yomb, yooyu yëpp daf leen di manqué par yenn saa yi.
Xam nga du lépp lañ mën a wax.
ñoom Waaw, mais ñoom mënuñoo wax sax ñoom.
Lu toll ne suñuy force de défense doo toog fii di wax liñ doxlewul.
Waaw, ñoom par yenn saa yi par yenn saa yi.
Loolu moom mooy Ah, dafa doy waar.
Par yenn saa yi lépp mënuñu ko wax ñoom.
Mi ngi noonu. Kii xam nga luy problème am. Dafa bëggoon a tukki. Benn xaritam comme yow nga bëgg a tukki ñëw gis ma.
Ba jaarul ci gaal gi.
Déedéet, jaarul ci gaal gi, mais est-ce que fam jaar gaal gënu koo sedd? Nga ñëw gis ma, ma ne la non, Ablaye Diop day yóbbuwaate. Nga traité yaak Ablaye Diop.
Mu ngi lay attaqué de, exemple bi.
Fenn doo fa dem, fenn doo fa dem. Yow aéroport Senghor dem na ba tëju, musoo faa tukki.
Ba ñu ubbi fee.
Ñu ubbi jas, musoo faa tukki. Sa voyage bi gën a gudd Mauritanie la.
Te daa jël, daa laal oto.
Déedéet, man di yëg xam nga kii Super Étoile la nekkoon. Wax na la ko fa jëlee.
Laal moo ko fa jëlee.
Laaj ko Ndiaga Ndour.
Kii daa bëgg a dem nga ni.
Kii Laajal Ndiaga Ndour lu jëlee Ablaye Diop Super Étoile.
génn ci yëfi jàmbur yi.
Histoire ba Mauritanie la xewee.
Nga ni?
Déglu ko.
Ayca.
Dama amoon benn copain nag, kooku Ernest moom noonu, benn copain moom boole ak moom, copain bi ñoo doon ànd. Mu daal di ni ma noo am naa sama benn copain boo xam ne grand la bu nekk université lañ xamante, xam ne moo yóbbu sama benn frère, te kooku arrivé payé la fiance ak man bëgg a génn moo taxoon. Ma ne ko léegi amul benn problème. Léegi sa waay waa ji Ernest Faye moom noonu kii mu ne ma 3 millions 500 laa lay yóbboo. Ma ne ko léegi amul benn problème. Naa ko envoyé sama photocopie passeport, xam nga, ak samay ñaari photo. Une semaine après mu daal di ma léegi da ngay dugal 700 000. Man ak sa waajooju noonu, copain boobu, ñoo daan ànd man ak moom ba banque, ñu jox ñu, mu jox ñu comptam, ñu viré ko ci. Man ak copain boobu noonu, benn bi man maa ko envoyé sama tur, beneen bi copain boobu noonu moo ko envoyé ci turam. Léegi ñu demaat ay 15 jours, mu ne ma dossier bi mi ngi avancé, léegi da nga may envoyé 1,2 million pour léegi, ndax affaire bi business la, neexal beeg ñoom seen affaire yooyu noonu, ndax affaire bi mi ngi sori. Léegi ñu envoyé ko, copain boobu sax moo envoyé deuxième tranche bi ci turam. Ba ay 15 jours, un mois defe naa, mu ne ma kii bi génn na, sa passeport bi génn na. Mu daal di may envoyé. Ma ne ko non, instant bii nii. Ma ne ko léegi ma xool passeport bi. Mu daal di may envoyé passeport, muy passeport service bu guinéen, passeport service guinéen. Léegi après ma ne ko nag léegi man ak yow waxante nu woon loolu, parce que yow da nga ma waxoon ne ma dinaa la utal, dinaa la déposer, xam nga, visa, affaire yooyu noonu. Léegi mu daal di kii copain non garaawul, kii nii ay affaire am leer na, affaire yooyu noonu. Waaw, mu ne ma léegi da ngay dañuy embarquer, après dañuy dagg ticket. Buñ daggee billet bi léegi, boobu moom moment yooyu noonu mi ngi Côte d'Ivoire, parce que bi affaire bi génnee daf ma ne man maa ngi Côte d'Ivoire, dafa am ay boy yu may jàllale foofu noonu. Copain bi comme moom wóolu woon naa ko affaire yooyu noonu ba am ci moom confiance. Ma ne ko léegi am problème. Mu daal di may léegi daal may jox jour ni ma da ngay ñëw. Ma daal di dem Bon Maraîcher, préparé dem Bon Maraîcher, daal di dem foofu noonu, jël bus, daal di dem Bamako. Bu ñu demee foofu noonu, li ma waxoon dara nekku ci, parce que dafa ma waxoon ne ma ay booy lay àndal. Benn gisuma benn booy bu mu àndal. Comme desewoon naa ko 1,6 million. Garage bi ma jël see garage, après léegi ñu daal di ànd, mu logeel ma hôtel. Foofu noonu dund naa fa dund yu méttee métti métti. Moo am benn xaritu malien foofu noonu, xam naa ni ñoo bokk business bi foofu. Dañuy dem aéroport ndax da nga war a jël vol, affaire yooyu noonu. Dagg nañ ticket bi, dafa maa waxoon ne ma dagg nañ ticket bi pare, man lay xaar. Loolu ma ko jox noonu ci la ni moom lay daggee ticket bi. Léegi mu yónnee, mu dagg ticket bi, billet avion ga. Léegi après ñu dem foofu. Ñu demee aéroport, benn xaritu kiyam gendarme bu nekk foofu noonu, mooy copain malien boobu noonu, mais kooku biñ demee fekkuñu ko fa. Après ñu téye ma. Bi mu duggee ak sama bagage, ñu daal di may téye, ni ma visa bii nii, ni ma passeport bi foo ko jëlee feero. Man leen man passeport bii nii sama benn grand moom laa àndal, moom moo ma utal passeport bi, comme passeport service li may posé question fi doon ni ma léegi yow dan lay tëj. Ñu ne ma léegi da ngay joxe 300 000. Man leen man 300 000 mu nekk foofu moom. Après moom muy arrangé ak puis gendarme yi nekk foofu noonu. Nag may abal, ma yor argent de poche, mu ne ma da nga may abal, comme instant bii nii yoru ma fi xaalis, da nga may abal 150 000. Bañ naa sax. Léegi après moom mu daal di ñëw moom en personne, moom Ernest Faye, Njaafaat la dëkk, Njaafaat. Ñu daal ma daal di koy abal 150, moom Ernest ko. Ma ne ko bu ñu demee di nga ma jox sama 150. Bu ñu demee léegi delluwaat hôtel bi, mu ne ma léegi moom comme moom bu xëyee day dem fële ne Côte d'Ivoire, mu dem Côte d'Ivoire. Boobu laa ko mujjee gis, mu bàyyi ma foofu noonu, fayul hôtel bi. Kooku noonu Ernest, damaa mujjoon woo xaritu malien bi, mu ñëw, ñu mu am ak moom gaañ boobu noonu problème. Comme gis ñu kee ne Ernest moomu yow lañ gis, da ngay fay. Ñu yóbbu ma police. Bu ma yóbbu police léegi, ñu ne ma léegi da ngay fay wala ñu tëj la, comme yow gis ñu kee ne grand bi yow lañ gis. Ma daal ni leen ñaata la. Ma am fa 17 jours, ma daal di fay deux cent xaw deux cent nangam mille, mooy parce que xaw ma fa kenn, abandonné ma, bàyyi ma foofu noonu. Ma daal di dem ay 2 heures du matin si kii pour ñëw ci Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, un mois après ma hospitalisé, ma ñu dugal ma bloc, opéré ma. Ma koy woo, mu may menacé. Depuis booba dem naa porté ko kii plainte DIC, parce que amuñu woon ay amoon benn fiation moom benn def ma woon décharge, mais maa ngi ak sama ay reçu yi nga xam ne moom la yoro, moom la moom ko doon viré ci Ecobank bi. Maa ngi ak samay reçu, aw ma benn fiation Benn boo xam ne kii parce que copain boobu noonu sax dafa dem ba par la suite man booba la xam nga dañuy gëj a déggante. Xam nga man loolu laa ko mën a jàppee complice. Boo xam ne sa copain la, yow bañaluloo dara, man lépp lu ma musaan am dama koy bokk ak moom. Booba laa ko gëj a des fois su ma ko waxee sax si gaan bi Ernest day énervé. Gëj naa ko dégg affaire loolu noonu te amul benn fiation aussi tamit. Ma ne ko yow loolu naka la mën a nekk, ngeen yàgg a business yéen ñaar, yàgg a seeq ay projet te amoo xamoo fi mu dëkkee. Dik waa dik dañ ne ma yow kii nii complice la, kooku nga naan sa copain complice la. Man leen non, loolu mënul nekk, ñun ma complice parce que mu ngi ak sama xaalis 3 millions 500 ak sama argent de poche bi ma yoroon 600 000. Daanaka loolu lépp ak jafe-jafe bu ma ñëwee fi, bu ma fajoo ba wér, bu ma koy woo damooy menacé, mënu ma foo loo man defal foo man kii.
Léegi nag man li ma ko déggee nee naa ko. Su ma doon yow, su ma bëggee jotaat sama xaalis, damay dem damay jàpp copain bi, mooy ki mu ne moo leen boole. Parce que problème bi mooy mënu leen a boole, nga njëkk ma koo xam ba pare nangootoo ma wax lu ci jëm. Te nee na jox na ko 3 millions 500, joxaat ko 600 000, loolu ñaata la? Du 4 millions 100. Mi ngi noonu, te bu ñàkkee fayda dana perte xaalis bi noonu.
Ci tukki.
Ci tukki.
Mbaa xam nga ni bu investir woon loolu ci réew mi mu nekk nii, balaa at mi ñëw mën na ci yëg boppam bu baax a baax a baax.
Non, àggul at mi di ñëw. Non seulement mën na ci liggéey, mën na ci liggéeyloo ñeneen. 4 millions moom business boo ko investir, bu ci Yàlla jàppee day dem. Mais xam nga ñoom du ñu gëm loolu. Li ñuy def seen xel rek mooy tukki. Ñii xam nga lii nii léeg-léeg nit dina dem ci gaal, ci kanam tuuti dinaa ci ñëw, jël gaal gi faatu. Mais xam nga ni kii li muy dundit mi ngi dox xelam, waaye li leer ba leer mooy moom intérieurement faatu na.
Mais Ndiaye, yow mi ah, yow comme journaliste nga. Xam naa ni di nga mën a loolu moom, il faut nga mën ko, il faut que ngay jël ay gis nga ñoom Cheikh Amar yi, ñoom Pape Ngom.
Sedima.
Sedima, ñoom Youssou Ndour, ñi nga xam ni ay réussite lañu yoo xam ni nit ñi dañ leen xool. Il faut nga créer benn affaire boo xam da ngay toog ak ñoom ñu wax la seen début première lu ñu commencé.
Ah, maanaam jaar-jaar yi.
Il faut Sensibiliser xale yi.
pour mën a motiver nit ñi. Waaw, maa ngi doon dégg su ma juumul docteur Massamba Gueye, am na daal ku ma déggoon mu ko doon wax, mu ne il faut que ñuy jël ñi nga xamante ne ji ay exemple lañu ci réew mi.
Te génnuñu.
Voilà, non, professeur Lamane Mbaye.
Oh.
Di leen wan xale yi réew mi, suñu genre yi, sa genre yi, ngir ñu mën a xam ne c'est-à-dire tukki taxut a tekki.
Ñu nangoo wax ah, sans complexe. Ñu nangoo wax.
Am na ci ñu nangoo wax. Am na ci Am na ci émission bu mel noonu bu ñu fi doon def ak Boubsou.
Nangoo wax.
Loolu kay da nga doon dégg ay ñoom Abdoul Mbaye mi.
Mais c'est ça.
Premier ministre, da nga doon dégg ñu bëree bëree bëri ay ñoom MSN. Xam nga yooyu noonu, yooyu dafay motiver nit.
Mais il faut Xale yi génn.
Mais 4 millions 100 mille nga jël ko jox ko nit mu lekk ko dem Côte d'Ivoire, yow xamoo bor la, xamoo prêt banque la, xamoo maanaam xamoo fan la jógee waa ji dem ak moom. Nga jëloon ko investir ko ci réew mi, gënutoon a yomb. Nga yaakaar loolu gënutoon a neex.
Te mën nga ci
Léegi yaa ngi fàttaliku fan yi la ñu génn, am na benn gaal bu suuxoon ba ñuy wax ne lu toll ci 80 doomu aadama faatu nañ ci, ñi naan 15 sénégalais, ñi naan 16 sénégalais. Daf ci am benn waay boo xam ne Kaolack la dëkk, mais ay mbokkam ak i xaritam nee nañu ba loolu xewee la ñu gëj a dégg ci moom dara. Maanaam ba mu leen di tàggu côté Mauritanie la woon. Kii wax nii ba mu koy mujjee dégg Maroc la ko dégg. Bi mu koy mujjee dégg Maroc aussi, ki ko jox ay xibaar da ko ne ñoom seen gaal jóge na Mauritanie dem na Maroc. Mais foofu la noppee xam ci moom dara nag. Léegi nag psychose la leen def, problème la leen def mooy est-ce que bokkul ci ñooñ, parce que dégg nga ñu ne am na ñoo xam ne ba léegi kenn identifié wu leen. Waa ji bilan bi nga xamante ne ji Organisation internationale immigration joxe na ko ak ñi ne rescapé yi nekkoon ci gaal gi, bilan bi ñu joxe bokkul. Da ngay dégg ñu naan plus de 100 et quelques personnes faatu nañ ci. Déglul waa ji.
Jox ma.
Fa am sama benn xarit boo xam ne il y a de cela 3 ans dafa réer, gisuñ ko. Sama xarit la, Pape Diop la tudd, mi ngi dëkk Ndorong. Il y a de cela 3 ans daal bi mu ñu réeree, man yaakaar naa su ma juumul maa mujjee dégganteeg moom. Te bi may mujjee dégganteeg moom, Mauritanie lañ déggantee. Fekkoon mooy woo téléphone kër dem jeex. Bi ma koy rappelé aussi man mënu ma ko jot. Waaye daal bi ma defee ay gëstu ba jotoon kam nekkaloon fële Mauritanie, bi ñu waxtaanee nee na ñoom bi mu mujjee ñëw seen kër daal ay bidon. J'espère que yaakaar naa ni si géej gi la nekkoon, da daan dem di liggéey en même temps daal kii yam waaw da doon baal, mais pexem daal mooy génnoon réew mi dem bitim réew. Waaw, ndaw si bi ma ko laajee nee na bi mu mujjee ñëw si kër ga daal ay guttu lañ fi jël si woon, ay bidon 20 litres. Te loolu boo xoolee si ñu koy tukki la daal.
Waaw, léegi boobu daal la ko mujjee gis. Bi ma defaatee information tamit pour laajtewaat, nee nañ ma kër gañ nekkoon Mauritanie, ñoom mool yi fañ daan dajee. Biñ demee laajte ko, nee nañ gaal googu de ñoom ñi ngi woon Maroc. Waaw, ñi ngi woon Maroc. Ma laaj ko ba xam ndax biñ demee Maroc ndax Pape Diop moom ndax mi ngi si. Mu ne daal ñoom loolu lañ ko wax, ñoom gaal googu daal ñi si nekkoon yëpp demoon nañ Maroc. Ndaw si nag maa ngi continuer di ko woo. Bi ma mujjee déggante moom tamit, moom it nee na ba léegi amagu si benn information. Waaw, ba léegi amagu information. Loolu daal moo ñu jaaxal. Ay waajuram, ay xaritam, ñëpp dañoo jaaxle. Waaw, ndax 3 ans nga toog ko presque dégguñ la, bon, daf ñuy xaw a jaaxal daal. Waaw, léegi ñu noon nañ ñëw fii si xalaas, peut-être buñ ko gënee mën a yaatal, peut-être ñu mën see xam dara daal.
Da ngeen njort ne moom dem na, comme fan yi gis nañ ko ay ndaw yu bari dañuy kii, loolu da ngeen ko njort quoi?
Waaw, loolu aussi bokk na si li ñuy njottu, ndax comme boo gisee gars yi ni ñuy faxee nii di dem ak affaire gaal yi nga xam ne daanaka booy xool du moyen yoo xam ne si la nit ki war a jaar pour dem bitim réew, daf ñuy xaw a tiital daal, daf ñuy xaw a tiital ak géej géej yooyu kenn xamul daal. Parce que bu fekkoon sax kuñ jàpp la, ndax des fois gars yi am na ñoo xam ne dañuy signaler seen mbokk ñu jàpp leen, mais dañ leen di may fu ñu wootee des fois pour xam ne kii mi ngi bërëb sàngam, nga mën koo dimbale mu jóge foofu. Waaye nag ñun moom amuñ benn trace, du téléphone, du dara, du dara, mosuñoo woo téléphone. Bon, peut-être bu dul ñu tëj ko wala mu dem ba jaxasoo, xelam jaxasoo, kenn daal xamul, Yàlla rek moo xam. Waaw, ñu ngi daal ñëw nañ pour sàkku si ndimbal, en plus tamit di ñaan suñu borom rek. Loolu daal lañ am si ay pexe quoi.
Ani yéen ay xaritam ngeen, ani mbokkam, yaayam nu mu def kon?
Yaayam, waaw, tout le temps man wax dëgg Yàlla su ma ko gisee sax des fois damay am kersa bu bëree bëree bëri, ndax dañoo yàgg di ànd bi ñuy defee ñi doon xale. Xam nga moom xam naa ni saa suñu gisee rek doom ji, xel bi si doom yi lay dem. Waaw, bi yoon bu mujj sax mi ngi naan ma: "Ah Pape, Pape de am na ñu ne ma su ma ko saraxalee mu feeñ ak nangam sangam." Ma ne ko: "Ah, nañ def tout, nañ def suñ kii rek, suñ liñ mën rek ba fu mu yem rek, parce que nit ki moom lu Yàlla dogal si moom kenn mënu si dara." Waaw, peut-être mi ngi dund, peut-être kenn xamul, waaye nag nañ def liñ mën.
Léegi nag Pape Ndiaye moom, bu fekkente ne mi ngi dégg wala ñu ko xam, parce que comme xalaas moom wër na àdduna, ñu ko xam te muy dund, na dimbale ay mbokkam, dimbale ay xaritam. Bu fekkente ne nit xam na ci beneen xibaar bu bokkut ak boobu tamit, na dimbale ay mbokkam.
Yaa ngi dégg li sa waay wax.
Di dégg naa ko bu baax. gërëm Également Ibrahima Diamé, parce que ci moom la demoon doon ko expliquer histoire bi.
Ñii dañuy ruus sax.
Aha.
Nee na sax ñoom dañuy ruus par yenn saa yi di dem ci yaayam ba yaay ji leen xool, parce que xelam day dem ci doomam.
Mais looloo gën a metti.
Doom yi war a dem.
Ma ne looloo gën a metti.
Yeneen doom yi nga xam ne ñu ngi toog nii di bàyyi xel xalaas te ñu war a dem. Nañu bàyyi xel ci loolu.
Très bien, jërëjëf. Muy doomi maire bi te ñeneen ñi nga xam ne doomi jàmbur lañu, nañu bàyyi jël gaal gi di tukki.
Ndiaye, xale yi am nañ jom, am na lu ñu bëgg. Parfois mu metti seen côté, ñu bëgg a dimbal seen yaay, mais parfois nga jël yenn risque yoo xam ni bu la ci lenn fekkee sa yaay da nga koy gën a sonal.
Exactement. Et puis loolu xaru la sax aba, loolu lenn li xaru la sax. Gis nga boo jëlee gaal ba dem, gàcce la ca ña ngi fay fekk, parce que ñoom dañoo jaar ci yoonu njub, yow nga jaar ci yoonu ndëng. Ak wax ji lu mu mën di doon ak lu la mën di motiver ba nga jël gaal dem, ak fi nga dëkk lu mu metti metti ak coono boo fa mën di daj, di nga muñ ci yoon wi loo xamante ne boo ko muñoon sam réew Mën cee génn.
mën cee génn. Dëgg la.
Nañu bàyyi tukki bu jaarul ci yoon, nañu bàyyi tukki dem ci réewu jàmbur di fa tuutal suñu bopp. Boo gisee doo dàqe bi ñu nekk alkaati yi ci tefes yi, ci ville bi, ci dara jaru ko. Wuy ma, comme dañuy ngénte ji, nañ ko fi yemale.
Ah, mais il faut que nga émission bu mag bi nga annoncé ko, wax ni après xalaas ki bu jeexee.